Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu suna ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu ci defee fajaru dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna ay jotaay la yoo xam ne dañ koy jële ci njàngalem ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, mu dencaloon ko xeet wi, ndàmbal leen ko ni ñuy def ci trésor, tudde ko trésor public. Kanz ak kunuus foofu la jëm, ay denc yoo xam ne salawatullahi wasalaamu alayhi moo ko dencal xeet wi, xeet wi di ko jëfandikoo ba yomal xiyaamati. Sunu tomb tey mi ngi jëm ci ahadis yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam daf ko daan waxtaane ci penc ma, waxtaan wa jëm ci ngëneeli jàng alxuraan. Boo ca boolee ngëneeli orientation ya ca nekk ak tegtal ya ak joxoñ ya. Waaw, ngëneeli ca nekk ca tegtal ya ak joxoñ ya. Salawaatullahi salaamu alayhi dafa bëggoon xeet wi di nekk ci di jàng alxuraan. Su ko defee jaww ji nga xam ne ci lañu nekk, climat bi tane, ndax njàngum alxuraan mi mën naa tax climat bi tane. Ndax ñun ñi nga xam ne dañoo yor ay téléphone, léeg-léeg nga tel toll foo xam ne fi réseau bi du baax, ndax milieu bi nga nekk la. Am na pexe yu gaa yi def ba léeg-léeg réseau bu baaxul boobu tane. Alxuraan loolu lay jëriñ ci pénc mi, ndax caaxaan yeeg wax yu dul dëgg ak naxante beeg coxorante geeg yooyu yëpp dafay brouiller réseau bi. Réseau bi brouillé nag, jot sunu borom du nu yomb, doonte moom jot ko jot nu dana ko yomb. Bu réseau bi bu brouillé, jot nu dana ko yomb, waaye nun nu jot ko du nu yomb. Bu ñu jàngal Alxuraan nag dañuy dégager yooyu na ci pénc mi ba mu yaatu. Waaw, jamonoy Idrissa Seck mos na cee def ab génn bu am solo boo xam ne bii keroog dafa doon firi inna anzalnaahu. Yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, ala kulli xaal, penc mi njàngum alxuraan mi bi daara yi baree, jàngu yi bari, dongo yi bari, yaayu daara yi bari, sëriñu daara yi bari, booba la jaww ji gënoon a tane ci jaww yi tey. Alayhi salaatu salaam mu ne ñam àndaloon ak nu nag ba baat nuy tukki, majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi taala yatluuna kitaaballaahi wa yatadaarasuuna baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xashiyathum rahma wa xammathum wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man inda. Hadis bi def ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na am mbooloo duñu daje Ci jenn jàkka ci jàkka yi, di jàngal Alxuraan ak di ko jàngalante, di jàngal Alxuraan ak di ko jàngalante, di ko firi ak di ko settantal, lu dul sakina wàcc ci ñoom, lu dul ñu am sakina, illa nazalat alayhimu sakina. Waaw, dégg nga baat baa nga noonu kon. Wa xashiyathum rahma, waaw, yërmande yàlla tàntal leen. Ñu ngi ci ron benn tànt boo xam ne tànt baa nga tudd arrahma. Wa xafathumul malaayika, malaaka yi miire leen. Ñetti yëf la gaa yi di am bu ñu nekkee ca jàkka ci jàkka yàlla yi di jàngal Alxuraan. Bu jiitu bi mooy ak dal day am, bu ñaareel mooy ab tànt day am, bu ñetteel bi mooy baaraas day am. Waaw, sakina mooy dal gi am, dañuy jàngal Alxuraan, sakina am. Sakina mooy xol yi dal, xol yi féex, coxorante yi wàññeeku, waaw, yërmande dugg. Waaw, sakina bu amee ci pénc, dal googu pénc yépp a ko soxla, rawatina sunu pénc. Waaye jàngal Alxuraan daf koy maye. Wa xashiyatuhum rahma mooy yërmande yàlla tàntal leen. Gis nga pénc mi am na ñoo xam ne tànt la ñuy liggéeye, dañuy louer tànt ba léeg-léeg nga dégg tànt boo xam ne 3 millions wala 4 ngay joxe ñu defal la ko. Ndeke ña nekk ca jàkk ji di jàngal Alxuraan moom sunu borom tàntal na leen tànt bu dàq tànt yooyu. Bu ñetteel bi malaaka yi defal leen ay baaraas. Ñoom colonel Sadiq xam nañu baaraas yooyu li muy jariñ, dana leen dimbale ci sécurité beeg ñoom seen yooyu. Ñetti yëf la ñu am. Ñeenteel ba, yàlla waxtaane leen fam nekk, ña ne fa moom. Waaw, yàlla waxtaane leen ña ne fa moom. Waaw, wa dakarahum llahu fi man inda. Xam nga ci kilifa yi am na kilifa goog bu nekkoon ci barab tudd fa turu nit, tudd googu mu ko tudd am na jeexantal ay njariñ yu muy defal kim tudd. Loolu kilifa yu bari xam nañu ko, danañ ko di doxalit. Waaw, kera ba Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy tuddee góor ga ca kër jëmb. Waaw, tabarkàlla, ba mu tuddee góor ga ca kër jëmb, góor ga na ñokket jóg taxaw ne waaye Sëriñ Cheikh tudd na ma waaye seet dégg naa daf ko def événement boo xam ne bu del see rek mu ne bis bii la ma Sëriñ Cheikh tuddoon. Waaw, doomu aadama rek mën naa tudd nit rek, tudd ga am lu mu def ci moom. Loolu ñi nga xam ne ñoo def loolu xam nañu ko. Waaye yàlla tabaaraka wa taala tudd la ci barab, loolu tam am na lu muy def. Tudd la fa moom am na lu muy def kon ci nit ki. Ndegam nit rek mooy tudd morom ji ma am lum def ci moom, waxantuma ak yu ni demee. Ala kulli xaal bunt la bu yaatoo yaatu, waaye ñeenti yëf nga noonu yoo xam dañ koy amee ci jàngal Alxuraan: asakina, arrahma, xafathumul malaayika, zakarahumullahu fi man inda. Kon nag loolu am na solo lool. Nañ ci nekkoon di jàngal Alxuraan di nab nabi, nanu jaral dem ca jàkka ya ak jumaa ya, nanu jaral xëy jàngi. Alayhi salaatu salaam waxoon na it iqra'ul qur'aana fa innahu ya'ti yawmal xiyaama shafi'an li ashaabi. Dee leen jàngal Alxuraan, bu yowmal xiyaamee alxuraan rammu leen. Dee leen jàngal alxuraan, bu yowmal xiyaamee alxuraan rammu leen. Ki nga xam ne mooy jàngal alxuraan na ko wóor ne kon am na ab avocat. Waaw, am na ab avocat, maître Baro wala maître ma soxna kan wala maître X. Waaw, mu ngoog, am na ab avocat. Kiy jàng alxuraan na ko wóor ne am na ab avocat. Waaw, Mu ne iqrawul qur'aana fa innahu ya'ti yawmal xiyaama shafi'an li ashaabi. De leen jàng alquran, bu yawmal xiyaamee alquran rammu leen. Waaw, alquran sol mbubbum avocat daa di rammu ka ko daan jàng. Ah mbokk yi, loolu am na solo lool, ndax àgg yawmal xiyaam alquran jóg taxaw défendre la, mën na laa may nga jàll, ndax cër ba ko sunu borom jox tabaaraka wa taala, ndax sifatun min sifaatihi subhaanahu wa taala. Daana wax ne dee leen jàng ñaari tóor tóor yi, wala dee leen jàng ñaari fleur yi. Ñu ne ko fleur yan? Mu ne albaqara wa suurata Ali Imran. Dee leen faral di jàng suuratul baqara, waaye dee leen di faral di jàng suurat Ali Imran. Ñu ne ha, mu ne ndax albaqara ak Ali Imran ki leen di jàng bu yomal xiyaame dañ koy dikkal tiim ko mel ni ñaari niir, ñaari xiin. Waaw, ñaari xiin wala ñaari niir. Waaw, wala ñu nekk ñaari groupe. Waaw, ñaari groupe bi picc. Waaw, sappe tiim ki daan jàng Baqara ak Ali Imran. Lañ ca bëgg nag mooy layal ko ba dugal ko aljanna. Loolu lañ bëgg ñoom Baqara ak Ali Imran. Cëy, yàlla na ko am ngeen am ko. Mu ne dee leen jàng nag suuratu al Baqara, waxaat na ko feneen, fa inna axsaha baraka wa tarkaha xasra wala tastatiuhuma al batala. Waaw, mbokk yi, yonent bi nee na dee leen jàng suuratul Baqara. Mu ne ndax mokkal Baqara barke la. Waaw, mokkal ko, mu ne ca la barke yam. Allahu akbar. Fa inna axsaha baraka. Waaw, mokkal Baqara ci sab dënn, mbaa boo ko tiimee man koo jàng, fa la barke yem. Ubbi kaamil bi mën a tiim al Baqara di ko jàng, fa la barke yem. Waaw. Mu ne wa tarkaha xasara, ñàkk koo mokkal ak réccu la, ñàkk koo mën a jàng ak réccu la. Wala tastatiuha al batala. Ne na jabarkat yi mënuñoo jabar kuy jàng Baqara. Jabarkat yi mënuñoo jabar kuy jàng Baqara. Waaw, ñi nga xam dañuy liggéey nit ñi, di leen jabar, di leen naawtal, di leen dëddale, lu la ñu def ko. Ndekete Baqara ci boppam ku koy jàng, ku la fexeel ci fexe yooyu doo ko man. Moo tax Muawiya radiyallahu anhu mu ne balaxani anna al batalata asahara. Waaw, loolu la Muawiya jàngale woon. Mu ne boroom xam-xam yi ñoo ne ko al batala mooy asahara, mooy jabarkat yi. Mbokk yi, lu am solo la yonent bi jàngale fii. Maa ngi ci min kunuusi sunna niñ koy defee fajaru dimaas. Maa ngi ci hadiis yi nga xam ne moom la salawaatullahi wasalaamu alayhi doon soññe xeet wi ci ñuy jàng alxuraan. Mi ngi ci nanuy jàng alxuraan, ndax bu ëllëgee alxuraan ràmmunu. Mooy nanuy jàng Baqara, nanuy jàng Ali Imran. Nee na Baqara ak Ali Imran ku leen di jàng yowmal xiyaamati, bu ker ga jafee da nga am ker, bu ker ga jafee yow da nga am ker, ndax ñoom ñaar dañ lay tiim. Waaw, mel ni aw niir, mel ni aw xiin, wala ñu nekk ñaari groupe bi picc, sàppe seen sàppe yi, dajale seen laaf yi ndax may la ker. Muy de leen jàng Baqara, Ndax mokkal Baqara barke la, ñàkk koo mokkal rëccu la, te nee na jabarkat yi mënuluñ ko jàng Baqara dara. Waaw, allahu akbar. Waaw, mu ngoog. Waaw, yàlla nu yàlla dimbali. Alayhi salaatu wasalaam daa di waxaat ci ne mathalu alladi yaqra'u alquran wa huwa xaafizun la maa safara alkiram albarara wa mathalu alladi yaqra'u wa huwa yataahadu wa huwa alayhi shadid fa lahu ajran. Loolu de jar na jàng alquran. Nee na ki jàng alquran te fekk da koo mokkal, ki jàng alquran te fekk da koo mokkal, waaw, mu ne yom la xiyaam mook diplomate yi malaaka yi ñooy ànd, corps diplomate bu malaaka yi ñooy ànd, ma safara alkiram albarara. Xam corps diplomate bu ñëw cim réew, ambassade yeeg wala ambassadeur yeeg yi mel ni ñoom, bu ñu ñëw ci mbooloo, gis ngeen ni muy demee. Bu ñu nekkee cim réew gis ngeen cër yi ñu leen di jox, waaw, ak yu ñu demee. Ñu dem ñu ne ñi ñooy corps diplomate, corps diplomate bi. Léeg-léeg bu ñëw ci cérémonie ñu beral leen fu ñu toog, tabarkalla, jox leen ay oto nangam nangam, teraanga nu ñu defal leen ko. Waaye ki jàngal Qur'an ci kaw ak mokkal, ndeysaan, kookoo jarañee ndekete ma safara alkiram albarara. Waaw, moom corps diplomate malaaka yi lay àndal, ñoom Jibril, ñoom Mikaayil, ñoom Israfil, ñoom Asrail, ñoom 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 ñooñu lay àndal, ndax moom day jàng alxuraan ci kaw ak mokkal. Waaw, xam naa bu fi mbakk si la nekkoon daal ni ewaaye ndaw, yàlla na ko yàlla yokk wér. Nee na ki nga xam ne nag day jàng alxuraan te da ca sonn, moom mokkalu ko, waaye day nab nabi noonu ko meer tàppay defe ndeysaan ak ñoom meer kanute, sama meer yooyu ci Al Imran, yàlla yàlla sàmm leen. Waaw, yàlla yàlla sàmm leen ak ñoom meer Balde seetet ne cay nab nabi di ijjë ko boole. Yonent bi nee na kooku ñaari fay la ko yàllay fay, falahu ajraani, ñaari fay, fayug njàng mi ak fayug coono bi, fayug njàng mi ak fayug coono bi, jar na ko kat. Alayhi salaatu wasalaam ci wàllu woowu wax na hadis boo xam ne waroon naa tax nun ñépp nu yittewoo ko. Daf ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki méccewoo jàng alquran ak jàngale ko, ku koy kookoo gën ci yéen moo gën mécce ci yéen. Waaw, waaye penc mi suñ sañoon koo kuy jàngal alquran nit ñi yëg ne gënu fi, sikk suñ ko xamal wax ko, sikk suñ ko yaakaare wax ko, waaw waaw, coono bu ñu teg ko ko, waaye ndekete li muy def moo jafe. Lu rek la, ndekete li muy def moo jafe, moo tax ñooñu ñëpp bokk contre ko. Waaye na dëgmal fi mu jëm rek, ndax xayriya googu yonent bi wax moom yow bokk ca rek, dóor yeeg bëmëx yeeg lépp ne ca rek. Xayrukum daal man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mécc yépp méccam jàng alquran ak jàngale ko moo ci gën, mécc yépp nag. Meneen mécc moom mécc woo wulu dul jàng alxuraan ak jàngale ko, méccam jàng alxuraan ak jàngale ko ko gën. Waaw, mu ngoog. Yàlla nu yàlla dimbale, yàlla nu yàlla dimbale. Seen soxna mas naa ñëw ca jamono yi alayhi salaatu salaam, daal ne ko dama dégg alxuraan nee na jigéen ju la may boppam dagan na la. Waaw, jigéen ju la may boppam dagan na la. Yonent bi ne ko waaw. Mu ne ko looloo tax ma ñëw nag pour may la sama bopp.
Alayhi salaatu salaam daa di sëgg ca kersa ga. Waaw, sëgg. Bi saaba yi gisee ne kii ko may boppam jubuwu ko ci waxin, waaw, ndaw sa toog rek tey baamtu loolu mu wax, jiitu ahabi li ahaba laka nafsi, ngeen baal ma, jiitu ahabu laka nafsi ya rasulallah, dama ñëw ngir may la sama bopp. Loolu nag yonent bi yàlla daganalal na ko ko, daal di damm caabi ji nag sànni ci géej gi. Ah, ba jataay ba yàggee, alayhi salaatu wasalaam ca kersa ga, kenn ca mbooloo ma dafa daal di jóg ca saaba ya ne ko yaa rasulallah, in lam yakun laka bi a xaaja fa zawwijniha. Mu ne ko su fekkee bëggoo ko may ma ko. Waaw, su fekkee bëggoo ko may ma ko. Loolu la saxaaba boobu wax yonent bi, mu bëgg koo denc soxna ak régler situation bi. Yonent bi ne ko ayca, ndax yor ga may gu njëkk? Wa hal indaka min shay, ndax yor ga may gu njëkk? Mu ne ko laa wallahi ya rasulallah, maa ngi lay waatal ne yoruma may gu njëkk. Mu ne ko demal kër ga nga wër loo ko may. Ne na waaji dem këram jël siwaat, indiwul dara, indiwul dara. Waaw, alayhi salaatu salaam ne ko dellul ca kër ga, unzur walaw xaataman min hadid, boo fa gisee jaaro weñ gu ñuul nga indi ko ma may la ko ci. Waaja dellu këram, del si ne ko wër naa kër ga yépp, ab jaaro sax ëwma ko. Mu ne ko li ma yor daal mooy xam naa mooy lii ma woddoo nii. Waaw, lii ma woddoo nii nga xam ne awma ci mbalaan mu ma sàngoo sax nag. Waaw, mu ne ko soo ko mayee sa li nga woddoo, looy woddoo kon? Waaw, looy woddoo kon? Ba jataay ba yàggee, waa ji amul may gu njëkk, amul weñ gu jaaro weñ gu ñuul, waxuma la 100 000 ak 200 000, yoru dara. Waaye alayhi salaatu salaam def ne ko maaza maaka min alquran, lan nga mokkal ci alquran? Mu ne ko mokkal naa saar sàngam ak saar sàngam. Waaw, mokkal naa saar sàngam ak saar sàngam. Mu ne ko danga koy jàngal saar yooyu ba man koo tari, ndax man nga ko? Mu ne ko naam. Qaala ishab faqad mallaktukaha bima maaka min alquran. Yonent bi ne ko kon yooyu nga mokkal ci alquran, jàngal ko ko ba mokkal ko, may naa la ko ci loolu. Mbokk yi, kaang moomu yonent bi may ko jabar ndax dafa mokkal saar sàngam ak saar sàngam. Magi réew mi daanañ ci roy yonent bi, ku ma sa kaang takk jabar ca bis ba, ku ma sa kaang ñu takkal la jànk ca bis ba. Dëkk bi nag léegi tabarkàlla yàlla dafa yokk xéwal gu baree bari goo xam ne gone yaa ngi kaang te duñ am 15 at. Gone yaa ngi kaang te duñ am 15 at. Waaye jamono yooja tabarkàlla ñoom Mor Gueye ak ñoom ñama ñi mu ta wax, tabarkàlla ku ma sa tari bàyyi la ji màgg jëy may la jabar bala ngaa ñibbi. Mbokk yi, bind bi jeexut, buñ ko dégloo dégluwaat ko incha allah danañ indi yi nga xam ne moo ci tege ci ngënee li jàngal Qur'an ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu salaam. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.